Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Ma jóg sant Bambaati ngir moo ma may lu saa xel dajoon ak lu saa xel dajul. Ma jóg sant Bambaati ngir moo ma may lu saa xel dajoon ak lu saa xel dajul. Murit yaa ngi booloo di lim seeni may, te man jéemu maa lim samay may asal. Dama rus torox ngir lu rëy lii ma am, te xam naa ni man laa ji woo nit saxul. Lu bon laa ji woo nag lu baaxul bonul, te tey maa ngi sax lay teraanga ki pal. Ku làqoon ni sangam da koy jàpp rey, mu farfal ku aw tundu may koy alal. Dafay sant bég mbég mu ànd ak ngërëm, te far mel ni ab toole mbaa ab géwal. Lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal, di farloo ka waaxoo ka daw jëkkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis, te ndaw soosa moosut faram yépp xel. Ma gis muy fasoo jóg bégal ay faram, ba far yépp bég nag te aw far du jël. Ma ngay waaja kay sëlsël yi reeka bég, te naa wépp far yow na sam xel di dal. Ma ngay jàppi gëttam di xëppi faram, ba tooyal na seeni sërëg seeni xol. Gëtt mooy parfum ba lat ko lañ. Ma gis nag mu naa wax ma loo bëgg yow, manaa koo lu dul jël la man soxlawul. Ku jël lëf lu dul ndaw sa ay nax la jël, ku jël ndaw sa moo jël la ay nax newul. La ay nax newul rekk laa bëgg man, te kuy wut lu dul loola ay xelluwul. Ku am Yàlla am loo xam ak loo xamul, ku xam lëf lu dul Yàlla xam nag mbugal. Ku réeroon, ku deewoon, ku taalam fayan, kamaj rekk laa woon sëriñ bee ma wol. Ba maa ngi bérëx nag di wal gaa yi fay, nu may sante gi may xarit yow waxal. Ma wax Yàlla tey ji akub yonnanam, ñu santal ma saa sang bi may bégal. Dama bonte soofante xol xos ba dee, te moo tax ma baaxit te saf sapputal. Dama dikk def kenn koo xam ni kii xamul lëf mënul lëf, mu jóg fab ma fal. Ba maa ngi ni dell ak ngëneel ak ngërëm, te def kenn tey nag ku wecci kurél. Gërëm naa ko, gëm naa ko it, sant naa ko ngir moo ma jox man lu saa xel dajul.